Laasan balaasan ba ji wax waaju dégg ko xel. Ma dem ci Daaru Karim ma samba laasan ba. Laasan balaasan ba ji wax waaju dégg ko xel. Ma dem ci Daaru Karim ma samba.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen ñaanal baax Yàlla dolli ñu tawféex. Jiital ci nuyoo beeg ziar bi ki nga xam ni moom la ñuy xoole tey jëmmi Seex Masamba ji, di Serigne Mamour Anta Sali Mbacke ibnu Serigne Massamba Mbacke, di ñaan Yàlla guddal fanam, yokki wéram ba mbooleem ay naalam ak sumbam mu àggale ko, defa ko koy njortam. Nuyoo boobu ak siyaar bi nag teg ko ci loxoom, mu eggal ñu ko ci mbooleem njaboot ak Serigne Massamba gépp. Waaye itam rawatina ki nga xam ni moo fi nekkal Seexul Xadim Xadim Rasul tey, di Serigne Mountakha Mbacké, mi ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér, borom sag bi, borom ndam yi, borom sutura su am solo si nga xam, borom yitte ju kawe ji. Yàlla gën koo dëgëral, gën koo kàttanal ba li mu bëgg a liggéey Serigne Touba lépp mu defe ko nu kawe njortam. Mbokk yi nag, tey jii ñoo ngi fii ci dëkk bu sell bi nga xamante ni moo di Daaru Karim, Daaru Karim ak Serigne Massamba Mbacké Bàcc Anta Ceebo, bi bés bi nga xamante ni moom la ñuy fàttaliku jàmbaar ñi nga xam ni moo di Serigne Massamba Mbacké. At mu jot nag ñu koy fàttaliku, ay at ñu ngi koy fàttaliku fii ci Daaru Karim, ni nga xam ne noonu lañ ko daan fàttalikoo fee ci fi nga xam moo di Touba 28 ci marché Ocass, ni ñu ko baaxoo defee at mu jot. Waaye nag gis nañ yitte ju kawe ji nga xam ni Serigne Moustapha Mbacké ibnu Serigne Massamba Mbacké mi nga xam ni day ñaan Yàlla gën a kàtt, gën a yokk ay leeram, taasu ci barkeem, ci barkeem Seexul Xadim. Amoon na taxawaay on pas-pas ci dëkk bii ba am xar kanam bu mel nii, naal fi jumaa ju mag ju am solo ji nga xam ni tàmbali na ko. Waaye itam sëñ Mamour ak mbooleem njaboot gépp ñu ngi ci am taxawaay pas-pas. Kon nag mbokk yi, tey jii di 27 fan ci weeru baraxlu, di bés bi nga xamante moom lañuy fàttaliku Serigne Massamba, waaye itam nekk le 16 février, ñu koy fàttaliku fii tey ci Daaru Karim. Moo tax na din dugg ci kanam ànd ak yéen, fekk ki nga xamante ni moo di xalifa bi di Serigne Mamor moom Serigne Massamba, waaye itam fekk fa ñi nga xamante ni ñooy dawaayir yi ak taalibe yi nga xam ni dañoo bàyyi ko ci ay gox yi fasantikoo yi nga xamante ni daañu def. Suñu paree itam daañu dugg ci mbooleem buntu kër yi njaboot ak Serigne Massamba gi, incha Allah rabbi. Ñu ànd ak Serigne Abdou Bakhe Dia ci wàllu caméra bi ba ca kanam, incha Allah.
Këram ndaween yi daawuñu laaj kër rakki Mam Bamba, daa terle xéewal yi daa def xas ca ëttu këram. Ndaween yi daawuñu laaj kër rakki Mam Bamba, daa nañ fa dem, daa fa xéewloo, xéewlu am na ca it ñoo xam ne seen sant daa koy leb ca kër sëñ ba. Taxawlu naa Seex Masambaak yiw ya kenn du ko lim, kanam ma lim peppi suuf ndeysaana toogaay ba.
Wëllëre wi noonu mu ko ànda woon sama ju baax ju tedd ja Cheikh Moustapha radiyallahu anhu, mu ngi koy feddali waat. Bis bi da koo ñor lool. Yàlla daa dogal mu génn ba démb la ma woo, soññ ma ne ma fan la bokk yi toll. Ma ne ko ñoo ngi wàcc ci wàccaay. Mu ne ma taxawuñu benn bis bu gën a màgg bisub Cheikh Massamba, ndax lu ñu am ci sëñ Touba ci xaside yi moo tax ñu mën caa jariñu. Ne leen kon nañ bàyyi yitte yëpp te fabu nañu ko daa defee ci teewaayam ak i jëwriñam, ngeen dem fa sëñ ba ne ko noo ngi nii, noo ngi fetliwaat lépp tey déglu ndigalam. Ba weer wi teroo daf ma wax ne bi dee mbirum sëñ Massamba, yow bul ma tàggu ci dara. Lu ñu war a xam ne nañ ko xamle, lu ñu war a yaatal nañ ko yaatal, lu ñu war a wane nañ ko wane. Waaye liggéey boobu lépp nag benn pas-pas sañ sa Mbàkke mooy ñaan suñu borom guddal sa fan te dëpp la kattan te defal la ak wér ba li nga yéenee liggéeyal Cheikh Massamba ci lislaam ak ci njaboot gi nga àggale ko fa kaw wépp njort. Jumaa ji nga xam ne yéenee Cheikh Massamba la, waaye ñàkk tal dara ci boppam ndax ndigal moo tax mus cee jéego. Waaye loo gis nag am na pàggutéef. Kon yàlla na yegg, yàlla na yegg coleet nga jullee ko yàgg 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 ñoo ko ak yow. Cheikh Modou Fall sa mag ju baax ji dafa waxoon ne damaa dégg Cheikh Modou Fall mu ne daa am bis ku fi ñëw fi moom ne ko damaa yeesu woon ci sëñ Mouhamadou Moustapha, mu damaa yeesu woon ci sëñ Mouhamadou Moustapha mu jógee fi, ma ñëw fi yow. Mu ne ko nga bëgg lan nag? Mu ne ko yeesal ci yow. Mu ne ko xanaa kon lu yàgg yàgg. Mu ne ko lu yàgg yàgg yàgg. Kon nag Mbàkke yàlla yàgg te lépp ñu làkk sa ngërëm. Njaboot gaa ngi nii. Sëriñ Gueye mii moom la sa wëllëre woon alxaaji ma jóg rahmatulah tuddee alxaaji sëriñ Sam menn mu Cheikh Abdoul Ahad.
Nee na jërë ngeen jëf. Nee na di sàkku ci yéen. Nee na ngeen ñaanal ko. Nee na ndax Nee na Pastef bi ngeen am, bëgg Sëñ Touba ak Cheikh Massamba tax leen a jóg ñëw ci bis bii. Nee na seen ñaan de, nee na bëgg nañ ko lool, ndax li leen tax a jóg, nee na Pastefu kese. Ñu ngi leen di sant, seet leen li ci rafet rek ngeen wane ko, wax ko. Nee na jërë ngeen jëf. Nee na moom day, nee na bu leen ko ci tudd, nee na tudd leen ci njabootu Cheikh Massamba gi. Nee na ki ñu def gi ñu def tax a jël taxawal jumaa ji, nee na moom nag, nee na seen taalibe bàyyi la. Nee na moom jaratu tudd, nee na jeex na, tàllal leen loxo.
Sëñ Pape, neel sëriñ bi mii Abdou Bakhi Dia mii taalibe sëñ bee ci waa Ndiaye la bokk, mi ngi nekk fi ñuy wax Istikhama TV. Waaye sëriñ bi noonu lay seeral ni liggéey bi nun nëpp mënuñ ci man, Yàlla rek a tax may wax. Jox na ci xelam, jox na ci dooleem, jox na ci waxtoom. Waxtu wane laa koy woo, su ma ne ko nangam lañu war a def, mu ne ma aywa. Alhamdulilah, jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf, Jërëjëf.
Nee na gisu ko. Wante noppi.
Alhamdulilah.
Nee na lu xew rek.
Kon ne ko nongu nangu ñaan. Alhamdulilah, jërëjëf.
Tàllal leen loxo yi.
Bisimilah, nangu leen ñaan.
Mbacke yàgg. Nee na ku ci ne noo doxee rek, noo waxee rek, dinaa ko xam.
Alhamdulilah, jërëjëf. Ñëw gi ñuy ñëw di saare Serigne Mamour Anta Sali ibnu Cheikh Massamba Mbacké mi xalifa daara ko am tawfeexu dajanteeg Serigne Cheikh Abdou Mbacké mi nga xam ne day jëwriñ ci Daaru Salaam, waaye tamit bokk ci njabootug maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, waaye tamit bokk ci njabootug Serigne Touba radiyallahu anhu, ndax ñi ko seq fa tabarakallah, ndax ñëpp xam nañ ne soxna moom mi Mbacké maam Cheikh Abdou Khadir mooy waajuram, waaye tamit naka noonu sunu waajur bu baax bu tedd ba rahmatullahi alayhi, Yàlla doon leen yërmande ak jéggal. Su ko defee dañuy tànnal ci moom ay kaddu barkeelu, ndax barab bi day barabam, te soxna mooy mu Cheikh Abdou Khadir ku ne xam ne ne jumtuwaay bi jumtukaayam la, ndax yittewoo gi ak bàyyi xel gi ngir Sëñ Tuubaa. Sëñ bi ñu bëggoon ay kaddu barkeelu ci bis bi ñuy fàttaliku Cheikh Massamba Mbacké radiyallahu anhu.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay jotalu nuyoo bu baax, di nuyu mbooloo mi nga àndal, di yóbbante nuyoo ci jëwriñ Murid Saadix Sëriñ Aliou Thion, di suñu soppe, di suñu wëllëre. Ñu ngi leen sant bu baax, di rafetlu seen taxawaay, ndax yéen moom ku leen xam-xam nañ ne ay jëwin ngeen ci toolub Sëriñ Tuubaa bi. Wet gi leen Yàlla féetale, taxaw ngeen ci taxawaay boo xam ne ñëpp seere nañ ko démb ak barki démb, njëkk tey jii. Foo xam ne Sëriñ Tuubaa ab toolam dara yëngu na fa, ku leen fa xool dañ leen fa gis, te la ngeen fay jëf Sëriñ Tuubaa rek ngeen koy defal. Kon ñëpp leen ameel cant, ñëpp leen ameel ngërëm, waaye te it di leen ñaanal Sëriñ Tuubaa moom ngeen di liggéeyal, Yàlla leen taxaw, jàpp leen ci liggéey bi ba fa ngeen ko bëgg a yóbbu fépp ngeen ak ko. Fii nag moom tànk siyaare la ak barkeelu ci Seex Masamba, jëwriñu Sëriñ Tuuba, nga xam ne képp koo xam ne yaakaar nga Sëriñ Tuuba ameel nga ko njukkal, ndax am na fu mu feete ci Sëriñ Tuuba ci liggéeyam bi, rawat na ca xasida yu tedd yi. Kon fii buñ fi teewee, teewal na teew nañ ci ndigalul Sëriñ Abo ak ci turu waa Daaru Salaam gépp. Ku ne xam na diggante Cheikh Massamba ak maam Cheikh Anta, li ñu seq ci bokk gi, waaye seq ko ci kóllëre gi ak jaxasoo, te lool nag jóge fi ba tey jii. Cheikh Mamor mii tamit ak Cheikh Moustapha, yeneen kóllëre doxaana suñu diggante ak ñoom, ndax xam nañu soxna Aminta Amar nu mu demee woon ak soxna Maymunatul Kubra suñu maam. Léegi rek sëriñ Maam Mor mi mu koy nett li fee ci biir, mu naan mu soxna mi maa ngi ko mujj gise ci néegu maam Aminta Bousso, waxtaan ci waxtaan bu bari, te it naka jàkk noonu lañ ko mos a jàpp ñoom ñi te di ko dox bu baax a baax. Moo tax fi am lu fi yëngu kenn waruñu faa jiitu. Waaw, kon ñi ngi taataan si barkeb Sëriñ Tuba di ko jaar Cheikh Massamba mi nga xam ne xam nañ ne Sëriñ Tuba sédd na ko cër bu doon. Waaw, yàlla nañ Yàlla tas si barke. Jërë ngeen jëf.
Kon mel ni mbokk yi, ki ngeen doon dégg mooy Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Hamdi Mbacke Daaru Salaam ak soxna moomi moom Cheikh Abdoul Khadar radiyallahu anhu, waaye nag di imaamu Daaru Salaam. Su ko defee kon ñu maas tali ñëpp sëñ defal ñu ñaan. Bismillah.
مدادي وأقلامي. كما زاد زيدان. مدادي وأقلامي. كما زاد زيدان. يقيني يقيني زاد. ولي غاد ربي بين يميني عليها دين. نبي الكفاني دون. شربت بأني كي وأني ريان. توالي إلهي بو. ولي بان غير زاي. سويت تاريخ الخوم. ولي قد خللها جاد.
على المنتخب لو قلنا على الفاء وزده جمالا رائع نعد بكوني وذا به بسرا نعد صلاة الماء وذا به يا.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi fi teew ak bokki jàmm yi ak dëkkandoo yi ak xarit ak soppe yi, maa ngi leen di jottali nag kàddu gu bàyyi ko ci soxna Nena Gay mii moom Bintu Masamba Mbakke, di bis boo xam ne nii bisub fàttaliku la, waaye bisub ñaan la, bisub tawféex la, waaye bisub ngëneel rekk la. Mi ngi jiital ci kàddu cant yi nag Serigne Cheikh Ndigal Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor, léegi la fi bàyyi ko, ñëwoon àndoon nag moom bis bi, wane na kat ni ko bis bi ñoo ko bokk waaye ñoo ko moom. Mu bàyyi la mu jàppoon lépp ñëw fi te suba am fi diir ànd ak soxna Nena Gaye mi nga xam ne nii di soxnaam su baax ci ànd ak moom bis bi. Ne mi ngi jiital ci moom cant gi. Serigne Aliou Fall moom soxna Jéendooy moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor, bu ma ko tuddee rek mën naa tudd rakk yi mu àndal yépp, ñu ngi nii toog di njabootug sëñ Cheikh Fall Baye Góor gi, ànd ak seen mag ju baax ja muy Serigne Cheikh Ndigal, ñëw fekk ci soxna Nena Gaye fii ci bis bii nga xam ne nii soxna Nena nga koy amal, di fàttaliku maamam ju baax ja, waaye du fàttaliku waajur bu baax muy soxna Bintu Bakke. Waaye ne mi ngi sant nag waa kër sëñ Massamba ñëpp, ndax càkkar boo gis ay bokkam rek moo koy xadd. Ndax boo xoolee jotaay bii, soxna nee ne mbooleem ñu mu bokkal sëriñ Massamba yëpp, ñoom ñëpp teew nañ ànd ak moom bis bi. Waaye nag mbooleem ñi mu bokkal kër sëñ Cheikh Fall Baye Góor, mu jël ab liggéeyam wéer ko fa, ñoom ñëpp ñëw nañ ànd ak sëñ Cheikh Ndigal bis bi. Léegi la fi doomi sëriñ Fallu Mbàkke jóge, di soxna Maam Say Mbàkke. Kon loolu moo la xamal ne aw doxinam ak pas-pasam ak bëggam ak doxinam ci yooni rafet na, am na solo lool ci ak diggante ak ay bokkam. Kon soxna noonu ne ñu ngi ñaan ci barkeb Cheikh Rafal, di ñaan ci barkeb Serigne Massamba sa maam ju baax ji, bis bii nga xam ne yaa ngi koy fàttaliku sa maam, di ko fàttaliku sa waajur wa, Yàlla nga ko yàgg a woote, bokk yëpp yàgg la cee wuy si, waaye taalib yëpp yàgg la cee wuy si. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Noo ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko fi sun borom doole yàggal, dolli ko wéral, teggil ko jafe-jafe yépp te musal ko cim ndog, barke borom Touba. Kon ñu nekk ci bis bi niñ ko waxee, bis bi moom la soxna Bintu fonkoon lool, daan ko def waxtu wu ñëwee, daan ko defalit bis ca parcelle ak bis bii, fonkoon ko lool, bëgg nag dëkk bii muy Daaru Karim, bëgg ko lool. Nam ko santaane woon ba tey noonu lañ koy defee, teggi wuñ suñ tànk, jàng alxuraan, jàngi xasida, defi bernde. Loolu mooy bis bi, ci la ñu nekk. Ñi fi daje nag ñépp, bis bi moo leen fi andi. Ki fi jiitu muy kilifa gi fi jiitu ci suba muy sëñ Cheikh Ndigal Fall, noo ngi koy ñaanal suñu borom dolli koo yàggal te dolli koo wéral, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, yàgg lool te wér lool. Ne soxna si nag mi ngi sant ñëpp. Ñi ci jiitu mooy sëñ Bàcci Mbàkke mi nga xam ne mooy mag ci kër soxna Bintu. Buñ ko tuddee tudd nañ ñëpp, jarut ñu ciy teg keneen. Ñi ngi sant ñëpp, di sant daayira yi nga xam ne ñoo fi daje, muy waa Touba Njaareem yi, soxna Daba Bousso bi ak càmmiñam yi toog nii, nga xam ne ñoom sëñ Bàcc mooy kilifa gi. Kon ñoom itam ñi ngi leen di sant, bàyyiwuñ kenn daal. Boo limee dañ ne da nga dul matal. Sëñ Massamba nag lu ko waaye defal sëñ Touba nga ko defal.
Mi ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, nee di nuyu soxna Nenne, nee nag di ko jaajëfal ci bis bi, Di ko ñaanal mu yàgg koo taxaw. Ne moom dafay wax ni Serigne Cheikh Ndigal bu ñëwee rek ñëwal na ñëpp. Ndax njaboot gaa ngi nii. Nee na kenn desul. Nee soxna Nenne ak ñi mu bokkal kër Serigne Cheikh Ndigal ñoom ñëpp ñu ngi nii. Kon ne mi ngi ñaan rek mu yàgg lool te wér. Di ñaan nag Yàlla na ñaan yëpp nangu. Ci barke Borom Touba ak Maam Cheikh Rafal. Ci barkeb Serigne Massamba. Ci barkeb Cheikhul Khadim. Ne di siyaar nag sunu mbokk mbusoobe yi ak sunu mbokki taalibe yëpp nga xam ne ñu ngi ànd ak soxna Nene ci bis bi. Te taxawaay bi rafet lool. Kon ne mi ngi jaajëfal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
وإني إلى الجنات وكل إلى الله أمري خير.
Ñu gën a dolli ko ak dal ak teewlu ci fas yéene xatmu kaamil yi nga xam ne moom la sëñ daara yi ànd ak seeni dongo doon ko wàccee fii ci Daarul Karim ci bis bi ñuy fàttaliku Cheikh Massamba. Kon ñun ñëpp ñu dolli ko ak dal wàccee kaamil yooyu, ñaan Yàlla mu nangul ñu ko, te li ci ay yooyu ak teeb yëpp mu joxal ñu ko sunu sanga bañ koy defal mu Cheikh Massamba, te taas ñu ci barkeem. Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi arrahmani arrahim. Alif lam mim. Dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Alladhina yu'minuna bilghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri gaasiqin izaa waqab, wa min sharri naffaathaati fil uqad, wa min sharri haasidin izaa hasad. Amiin ya rabbal aalamiin. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul a'uuzu bi rabbin naasi, malikin naasi, ilaahin naas, min sharril waswaasil xannaas, allazii yuwaswisu fi suduurin naasi, minal jinnati wan naas. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuuluhul kariim. Wa nahnu alaa maa qaala rabbunaa wa xaaliqunaa wa raasiqunaa wa mawlaanaa mina shaahidiin. Allahumma rabbana taqabbal minna xatmal qur'aan wa tajaawaz annaa maa kaana fi tilaawatihi mina sahwi wan nisyaan.
أو تحريف كلمة عن موضعها، أو تغيير حرف، أو تقديم أو تأخير، أو زيادة أو نقصان، أو تأويل على غير ما أنزلته، أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته، أو كسل أو زيغ اللسان، أو وقوف بغير وقف، أو إدغام بغير مدغم، أو إظهار بغير بيان، أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا. وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان. ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان. وبيض وجوهنا يوم البعث، وأعتق رقابنا من النيران. ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكننا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن سناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالذال ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفة، وبالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء طهارة، وبالثاء سفرا، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربة، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وبلام الألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وفرج عن أمته صلى الله تعالى عليه وسلم بهذه الصلوات الأبيات. فرج بجاه المصطفى عن أمتي يا مخرجا عبدك ذا من غمتي. واكتب صلاة وسلاما للنبي في الآل وصحبه ذوي التجنب. سلم بجاهه وجاههم معا أمته يا واحدا لي خمعا. تفضلا على ذوي الإيمان بفرج يا واهب الأمان. جميل أوصل لجميع المسلمين والمسلمات أمن رب العالمين. واكتب صفاء لجميع المحسنين والمحسنات يا ولي المؤمنين. بالله والرحمن والرحيم هب لمن يحبونك ما يمحو الرهب. لوجهك الكريم وجه فرجا بلا أسى لمن يديمون الرجاء. هب لذوي الإيمان والإسلام خير بشارات بلا ملام. محوت در عبدك الخديم يا خير من يجود بتقديمه. رفعت سعيه إليك يا شكور بكرم ومنة وبشكور. بحق وجهك الكريم هب له إجابة يا من محوت قبله. بالله والرحمن والرحيم هب لمن يحبونك ما يمحو الرهب. لوجهك الكريم وجه فرجا بلا أسى لمن يديمون الرجاء. هب لذوي الإيمان والإسلام خير بشارات بلا ملام. محوت در عبدك الخديم يا خير من يجود بتقديمه. رفعت سعيه إليك يا شكور بكرم ومنة وبشكور. بحق وجهك الكريم هب له إجابة يا من محوت قبله. بالله والرحمن والرحيم يا من بقريب ومجيب سميا. الرحمن الرحيم. ربي بما يصرف الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ. حمدي لرب كريم لا شريك له، وصدري اليوم نورا ساطعا ملأ. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلأ. أدعو إلهي الذي عمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برأ.
ناجيته جل أعواما وكرمني تكريم هاد وكلي من لغا برئا. رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من قرآنه قرأ. خذ أمة المصطفى عن كل مفسدة ولترحم الخلق يا من جدهم بدأ. يا مالك الملك يا من جل عن خوض ارحم جميع الورى يا هاديا ردأ. يا مالك الملك يا من جل عن خوض ارحم جميع الورى يا هاديا ردأ. يا مالك الملك يا من جل عن خوض ارحم جميع الورى يا هاديا ردأ. محوت ما قد نهاه القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجأ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yépp, bokki taalibe yépp, ñu ngi leen di jottali ab nuyoo ak cant gu jóge ci Sëriñ Mamoor Anta Sali mi nga xam ne moo fi nekkal Seex Masamba, di borom barab bii, di borom bis beetim. Ñii du leen nuyu yéen mbooleem sëriñ daara yi nga xam ne yéen a ànd ak seeni donga, bàyyi li ngeen nekkoon lépp, ñëw wuy si sëriñ bi ci wooteem bii, taxawal ko ci bisam bii, ci njiitul Sëriñ Saalihu Mbakke moom Sëriñ Moodu Faati Xari, di kenn ci njabootu sëriñ bi. Ñu di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci turu sëriñ bi. Seen taxawaay ci bis bi day yeesul benn taxawaay. Seen jëfit ci bis bi mooy li gënal boroom bis bi ci bisam bi. Kon nag moom jëwriñam ji ko fi nekkal, ñu di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko, yëg na seen taxawaay. Mi ngi leen sant bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax itam, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu seen jëf. Li ngeen fi jàng ci alxuraan, nga xam ne lim bi mat na 100 kaamil, Yàlla na Yàlla nangu lépp. Ndax ci jataay bii rek jàng nañ fi 41 kaamil. Fekk lu jiitu loolu daara yi ñu ngi doon xëy di jàng ba seen lim àgg na ci ñoom itam 50 kaamil yu teg juróom-ñeent. Loolu boo ko boole mooy 100 kaamil yi. Loolu nag ngeen def ko ci bis bi, defal ko borom bis bi, yéen ak seeni donga, muy liggéey bu rëy boo xam ne wax dëgg moo gënal borom bi ci bisam bi. Kon nag li gënal borom bis bi ci bisam bi, loolu ngeen ko defal. Kon nag ngeen yëg ne sëriñ bi mi ngi leen di jaajëfal bu baax, tey ñaan Yàlla mu nangu seen jëf. Donga yi ngeen àndal, saa bu ngeen xëyee di leen xamal alquran, li ngeen def seen dënn yi, Yàlla na ci nekk ca sax ci. Yàlla leen Yàlla may ak wattu alquran gu rafet, te may leen xam-xam bu am njariñ, boo xam ne dana leen jariñ tey ak àddina, tey ak ëllëg. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kàddu yooyu day kon laa bëggoon a jottali ci turu Sëriñ Mamor mi nga xam ne mooy boroom bis bi, ak turu nag Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moo jiite lajna saqaafiya bi, muy commission culturelle bi. Mi ngi nii ànd ak man ak Sëriñ Saaliw, ñu di leen jaajëfal bu baax a baax. Yàlla nañ ko yàgg a fekke te di ko tal, sunu borom diñu ko nangul. Yàlla mën na ko, Yàlla na koy def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اللهم يا من كان قبل كل شيء، المكون لكل شيء، الكائن بعد كل شيء، اجعل لنا فرجا ومخرجا، والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا من الختام ربنا والشريعة واقض به حاجة كل